Aleykum mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen tatagal. Ku ci nekk fi nga nekk, ñi ngi la fay fekk, di la jox la ko, di la siyaar, di la ñaanal kooru jàmm, di leen wax nag dellusiwaat nañ ci seen émission bi nekk Az-Zikra. Seen mbokk, seen xarit, professeur Alioune Badara Seck di leen ko présenté saa su ne, di ci ànd ak boroom xam-xam bu soobee Yàlla ci seen chaîne bi nekk Tektal TV. Tey nag ki ñuy dalal, mun nga ni xale la ci at, waaye mag la, macha Allah, ci li mu solo. Mën nga ni tamit jamaa bayna zawqi wa diraaya, dajale na xam-xam bi ñuy mos, macha Allah, waaye dajale na xam-xamu këyit. Buñ la nee sax ci réew mi la jàngee, boo deful nànk mun nga ko weddi, macha Allah, ndax xam-xam bi nga xamante ni buur Yàlla may na ko, baaxlee na ko. Tey nag ñu koy dalal ci tomb boo xamante ni mooy njëriñal nitu Yàlla yi. Ban njëriñ lañu am ci jamono? Moom lañu bëgg tey dalal Cheikh Ahmed Seck As-Soufi, mu waxal ñu ko. Cheikh Ahmed Seck As-Soufi, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Naam, alhamdulillahi mawsulan kama wajaba, wa huwa allazi biridaai l izzati ihtajaba ala anil wasfi man la shay'a yudrikuhu wa jalla an sababin man awjaba sababa. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu professeur, di nuyu mbooleem kuy seetaan foo mënti nekk. Naam, day wax di waxtaan ak ñu mel ni yéen day nekk mbégte, ndax borom xam-xam yi dañuy faral di wax naan law lam takun fiihi ayatun mubayyanatun la kaana manzaruhu yunbiika bil xaja yunbiika bil xabari. Léeg-léeg Yàlla dina jël nit dëxën ci moom xam-xam, dëxën ci moom leeru dënn, dëxën ci moom lu bari, soo ko xamul du mën a feeñ. Mais bu la Yàlla ubbee ci wàllu reer, la kaana manzaruhu yunbiika bil xabari, soo jàkkaaru kanamam ga xabar gi day leer. Ñu ngi leen ndokkeel ci yoolu Yàlla defal la. War a waxtaanee njariñu mag ñi, muy lu am solo, mooy góor Yàlla yi. Naam, soo demee ci téere bee ñuy tuddee Muntazam, 18 mujallad. Bu njëkk ba mi ngi ciy wax ni Yàlla ba muy sàkk asamaan ak suuf, suuf la njëkk a sàkk, waaye asamaan la njëkk a lal. Moo tax mu ne gannaaw loolu daxaaxaa mu lal suuf yi. Moo tax boroom xam-xam bu ñuy firi wal jibaala aw taada, maanaam doj yi, montagne yi ñoo dëgëral suuf si, wante nit ñi la leen dëgëral mooy góor Yàlla la ci Yàlla samp, moo dëgëral nit ñi. Moo tax boo demee ci Ibnu Ataillah as-Sakandari dala koy wax, dafa wax ni góor Yàlla yi mooy ñi ngay jund nit ñi baax ñi ñaari xaaj leen. Ku ci njëkk ki mooy allazina yushahiduuna al mukawwina ak allazina yushahiduuna al kawna, mooy ñi nga xam ne seen xol dafa ubbeeku ci leerug Yàlla gi ba dañuy mën a am mushahada ak jëmmug Yàlla gi. Loolu mooy al martaba al ula, mooy martaba bu njëkk bi. Al martaba as-saaniya, ñaareelu martaba bi professeur, mooy ñoo xam ne yushahiduuna al kawna, dañuy am mushahada ak kawna bi, maanaam dañuy am benn kiiraay gu leen kiiraay seen xol ba duñu mën a jot leeruk Yàlla gi. Loolu li koy dogal mooy kawni gi. Moo tax Ibnu Ataillah as-Sakandari doon wax naan innama wasaaka al kawnu min xaysu jusmaniyatika walam yasaaka min xaysu ruhaniyatika. Soo déggee monde bi tënk gim la tënk, du dara lu dul sa jëmm ji la tënk, mais sa xol yi ak leer yi bawoo sa dënn bi, àdduna bi mënatu ko tënk. Maanaam lii mooy njariñal mag ñu baax ñi, maanaam ñoom ñoo dëgëral suufuk Yàlla si, mooy la Alxuraan doon wax wal jibaala awtaada. Kon ñoom ñoo dëgëral suufuk Yàlla gi, ñoo ñu dëgëral, ñoo ñu may sécurité. Soo xoolee nag fii nii, soo fa yeggee da nga dund la Alxuraan doon wax wala asri innal insaana la fi xusirin. Xoolal ay professeur, Alxuraan nee na wal asri, wal asri mooy zahiruk zaman, zaman zahiram mooy al asri, makaan zahiram mooy al insaan. Loolu moo tax soo xoolee day mel ni ki temps bi day daw, mais fekk nekkul temps bi di daw, mais yow yaa nekk di daw. Moo tax yow ak temps bi Yàlla da leen teg ci benn raay, temps bi di daw aller, yow ngay daw retour. Yow temps bi day daw ci dawuk abat, yow ngay daw ci dawuk asal. Loolu nag yow sa daw gi fu mu la jëmee mooy un pas en arrière la, ci kàmb la lay jógee, mooy kàmbug dee. Loolu Alxuraan doon wax fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ñii nii ñoo dëgëral suuf, ñii Yàlla mayoon na leen loolu. Borom xam-xam di wax al abwaabu sittatu, mooy fatxu dammin, fatxu kasrin, fatxataani, dammu kasrin, dammu dammin, dammataani. Mooy lonk-lonk yooyu la yooyu sa xol di lonk ci àddina, ñii rek ñoo ko mën a dind. Kooku mooy fatxu dammin. Sa xol lonk gi muy lonk ci àddina, soo tasewul ak góor Yàlla yi du mës a dañ. Kooku mooy fatxu dammin, mooy lonk gi ñu koy lonk, ak fatxu kasrin, Lay suufe ci yow ci ay jikko, lay suufe ci yow ak ñàkk ak leer, ñoom ñoo ko mën a fataa, yëkkati ko, yóbbu ko ci yow. Ak fatxataani mën a defar sa baatin ba mu yëkkatiku, mën a defar zahir ba mu yëkkatiku, ni ko waykat ba waxee: bi zahiri shar'i wa nuuril mubini arub bis salikina bila shakkin wala riyami, ni ko borom xam-xam yi waxee. Ànd ak loolu nag, dañuy ubbi sa dënn gi ba waaridaatul ilahiya day mën a dal sa dënn gi, ni ko Ibnu Ataillahi waxee naan: alwaaridu taati min hadratil kahhaari li ajli zalika laa yusaadimuhu shay'un illa wa damaxahu. Mu ne alwaaridu, xotti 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 leeru Yàlla yi dal sa dënn bi, taati dal min xadratil kahhaari, bàyyi ko ci xadraak Yàlla ba, li ajli zalika laa yusaadimuhu shay'un illa wa damaxa. Loolu mooy tax dara du mën a jàkkaarloog sa xol lu dul ñoom ñu effacé ko. Mooy xawaadi règle ya nga xamoon, mooy der bu ñuul ak mel nangam ak mel nangam, li yëpp leeru Yàlla gi su duggee ci xolub nit ki da koy effacé. Dootul xool dara, dootul xool der ba, dootul xool melokaan ba, mooy ni muy raxasee xol bi rek lay xool. Loolu Alxuraan doon wax: innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizata ahliha azillatan wa kazalika yafalun. Mooy ci xisatu Balqis ba nga jàngoon, ba muy wax nguur baaxul, baaxul ci borom xam-xam, ndax iza daxalu qaryatan afsaduha, su duggee ci réew wala su duggee ci kër borom xam-xam, moom nguur li muy njëkk a def mooy tas ko. Wa jaalu aizata ahliha azillatan wa kazalika yafalun. Mu xool la gënoon kawe ci yow sa dignité, mu jënd ko. Kon lii mooy xissa ba nga xam ne dawoon na ci diggante Balqis ak Suleymaan. Li xëy na buñ ko toppee, professeur, du sotti. Loolu mooy njariñal góor Yàlla yi, ni montagne yi di dëgëreelee suuf si, ñoom nooñu dañuy dëgëree suñu dund gi ci may ñu ak leer, ci ginduñu ak ay leeral. Lii, professeur, mooy waxtaan bi ñu indi woon, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Seck As-Soufi, li nga wax leer na. Ah, di ñaan rek seen njëriñ ak seen barke, yal nañu ko Yàlla muurloo ci daraja yonent bi, ci barke weeru koor bi. Di wax ni nag képp koo xamante ni nii bëgg ngaa jot cheikh bi, dinañ jàllale numéro ngeen am ko, mooy 77 774 03 32. Ku ko bëgg jot rek, boo ko woowee ci numéro boobu, bu soobee Yàlla di nga ko jot. Di leen jox dig daje ci deuxième numéro bi. Jërë ngeen jëf.